Salli wa sallim sarmadan alal amiin sayyidina Muhammadin man laa yamiin wa Ali wa sahbi wa abliyab fawzan bi yabituni man xabliyab fiika wa fii innaka alwaab yaa man bi lam yanuni liraabu yallaahu yaa fataahu salli sarmada wa salliman ala albasiiri ahmada wa ali wa sahbi fi laali wa fil maali yaa muqiima laalim yaa xaayidil xayri ila jeeti yaa.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد خير خلق الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه عبد الله. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag dañuy wéyal waxtaane sallallahu alayhi wa sallam gi ñu tàmbali woon ci émission bi jàll. Ñu fàttali ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom subhaanahu wa taala da ko sàkk ca na mu gën a rafete ciw askan, ciw bindin, maanaam ci jëmm ja, bind ko tamit ca gën jaa rafeti jikko. Al Abbas radiyallahu anhu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa bind mbindeef yi, boole ma ca xaaj ba gën, mu dal di gënale giir yi, dal di may boole ci néeg bi gën ci néeg yi, dal di may def nag ma gën leen ruux, gën leen jëmm, gën leen cosaan. At-Tabarani ak al-Bayhaqi ak Abu Naim jële nañ ci sayyiduna Ali karamallahu wajhahu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na la dale ca sayyiduna Adama alayhi salaam ba muy gane àdduna moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam, amu ci jenn maamam ju ci gane àdduna ci nu dëppoowut ak sharia. Kon sunu boroom dafa sellal cosaanam, sellal aw askanam, tabax jëmmam ja tamit ci melokaan woo xam ne taar ba jéggi na dayo ba amul kenn kuñ koy méngale cib taar. Alquratabi nee na Yàlla wonunu dëggi dëggi taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu feeñaloon taar ba dëgg-dëgg sunu bët yi du ko mën a xool. Bari na ay ahadith ak ay jeexital yu ñu nettali yuy tegtale matu bindiin wi sunu borom subhanahu wa taala bind jëmmi sallallahu alayhi wa sallam ja ak rafetaayu melow ma. Looloo tax ngir sunu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat sëkk, faw ñu gëm ne sunu borom dafa def jëmmam ju tedd ja moom sallallahu alayhi wa sallam muy ku amut ku mel ne moom ci doomu aadama yi, ca la ko jiitu ak ci ñiy ñëw gannaawam. Waxtaane jikkoom ya nag doy na ca tagg wi ko ci sun borom tagg, wa innaka la ala xuluqin azimin. Te taggu Yàlla doy na tagg, ku Yàlla tagg nag keneen ku la ŋàññi du la saf. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ko tànnal boppam, wone ci moom ay keemaanam, wone ci moom sañ-sañam, wone ci moom kàttanam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yéeme. Tàmbaleel ci ganeem àdduna, Fatimatu Athaqafiya Ummu Uthman ibni Abil Aas nettali na ne lama xadarat wilaadatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam raaytu albayta xiina waqaca qad imtalaa nuuran wa raaytu nujuma tadnu xatta zanantuha annaha taqacu alayya. Mu ne waxtu wi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw àdduna, dama gis néeg bi leer nàññ, ma gis biddiw yi jege suuf lool, ba ma jàpp ne dañuy daanu sama kaw. Bokk na ci kéemaan yi ko sun boroom subhanahu wa taala defal bi muy gane àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw set wecc. Te liy aada, maanaam li ñu baaxoo di gis, mooy kuy judd ku ne Faw nga taq ba moo waral ñuy sang liir bi bu juddoo. Waaye moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa defoon mu set wecc, àndaalewut ak benn taq-taq. Waajuram soxna Aminatu tamit, Yàlla dafa def yëgut wenn mettit diir bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci biiram. Niki noonu bi muy ñëw àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aminatu tamit yëgut wenn mettit. Bokk na ci kéemaani sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ganee àdduna rekk fasaasa la sujjóot, yëkkati baaraamam jëme ko asamaan, di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, daldi wax ci kàllaama gu set wecc ne laa ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Waxtu bi muy ganee tamit, waajuram soxna Aminatu nee na gis na leer gu génne ci moom, leer goo xam ne dafa leeral njëndi Shaam yépp. Berceau bi ñu ko daan tëral, malaaka yi ñoo ko daan yëngal di ko njoowaan. Bokk na ci kiimaan yi ko Yàlla defal, da daan waxtaan ak weer wi te fekk na mi ngi ci berceau bi, nga xam ne fu mu ko joxoñ rekk fa lay jéng jëm. Sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla def dëgg-dëgg ak ni mu ko melal dëgg-dëgg ak may yi mu ko jagleel, moom Yàlla rekk ko xam. Bokk na ci li ko sun Borom jagleel, ba mu bindee ruux yépp, moom subhanahu wa taala ne leen: alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ruuxuk ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax bale axa kay. Sallallahu alayhi wa sallam, daraja ji ko boroomam defal, defalu ko mbindeef. Bokk na ci jagleelu boroomam bind gi mu bindu turam moom sallallahu alayhi wa sallam ci arash, bind ko ci juróom-ñaari asamaan yépp, bind ko ci aljana, bind ko ca mbooleem pale ya nekk aljana ak néeg yi ak salon ya. Bind na ko moom tamit subhanahu wa taala ca dënnub xuurul ayn ya, maanaam bu tàmbalee ci boli gi jëm ci dënn bi ci kaw noonu, foofu la bind turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca xuurul ayn ya. Bind ko ca mbooleem xobi garab ga nekk aljana te tudd Tuuba ak garabu sidratul muntaha. Subhanahu wa taala dafa bind turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci kaw mbari bëti malaayika yi, bind ko tamit ci seen diggante bët ya. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: lamma urija bi raaytu maktuban ala saaqi al arsh laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Bi ma Seydina Jibril alayhi salaam jëlsee di ma yóbbu ci sama borom subhanahu wa taala, gis naa ñu bind ca tànku arash laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Loolu lépp di teraanga ju ko sun borom subhanahu wa taala defal. Tedd nga sallallahu alayhi wa sallam nag àgg na ci sun borom subhanahu wa taala jagleel ko mu gis ko, wàqanteeg moom jëxëran. Mbokk yi, sun borom subhanahu wa taala fa mu teg sallallahu alayhi wa sallam kawe na lool lool lool. Képp ku Yàlla yëkkati ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la la tibbale. Képp ku Yàlla fonk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Képp ku Yàlla sopp, na nga soppe sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Kon nattukaayu maqaama yi mën nañoo wax ne mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi. Sallallahu alayhi wa sallam, lu waay mën a am ci loxoom lay jaar. Moom la sun borom subhanahu wa taala jox caabi màngasinam yi, màngasini kaw suuf, ni ko Albuxaari solo. Am na ko wax ne màngasin yooyu mooy màngasini xeeti àdduna bi yépp. Ñenn ñu ne mu jox leen kem lañu sàkku ngir seen jëmm ya. Mu ne saabu wërsëg feeñee ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale, moom mi mu jox caabi màngasinam yi, niki mu jagleele boppam moom subhanahu wa taala caabi mbootam yu nëbbu yi, muy mafatixul xaybi. Wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa huwa.
Dal di jagleel sallallahu alayhi wa sallam caabi màngasiinam yi, dara du ca génne lu dul ci loxoom. Hada ataauna fam nu nawamsik bi gayri xisaabin. Mooy kiy jot li waa adduna bi lépp lu war a agsi ci ñoom. Kon mu mel ne responsable joxe gi di kuutaayal Yàlla ci loolu. Mu teg ca ne fa huwa sallallahu alayhi wa sallam xazainu rahmatillahi almawduati fi alaalam, fala yarxamu axadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazainihi. Moom sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasiini yërmande Yàlla ci àdduna bi. Sunu borom du xëpp kenn yërmande lu dul ne da koo jaare ci loxol ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, ak nag ci lépp loo xam ne day génne ca màngasiinam yi jëm ci benn jaam. Sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko Yàlla terale kuréelug malaayika gu koy topp saa buy dox. Ibnu Saadin jële na ci Jaabir mu ne xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala li asxaabihi imshu amaami wa xallu wahri lil malaikati. Sallallahu alayhi wa sallam dafa génn di dem, saxaaba yi topp ko, mu ne leen dox leen ci sama kanam te bàyyee malaayika yi sama gannaaw. Sallallahu alayhi wa sallam amoon na jagleeg di gis ci gannaawam ni muy gisee ci kanamam, di gis ci lëndëm ci guddi gi ni muy gisee ci leer ci bëccëg bi. Aw loram bu tàbbee ci ndox mu saf xorom mu daldi doon ndox mu neex, bu tàbbee ci biirub kuy nàmp mu doy ko sëkk walif meew. Sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na ko léppam dig leer, ba tax na daawut am takk ndeer, moo xam ci jant bi walla ci weer. Te tamit moom sallallahu alayhi wa sallam tedd na tedd goo xam ne kenn warut a joggi walla jéggi keru jëmmam ju tedd ja, te bu ko amoon loolu du mën a ñàkk. Sallallahu alayhi wa sallam ak sellam àgg na ci weñ daawut toŋ ci yéreem, aw yoo tamit daawut muucu deretam. Kon ñu yem ak yéen foofu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.